Bokk na ci ay jagleem Kàbbu Gay, Sëriñ Tuubaa da leen waxoon ne danaa dëkk si ak yéen, ñoom waa Kàbbu Gay. Ba ci 1936 Sëñ Abdou Lahad ci ndigal sëñ Moussa moo ñëw sañc fa dëkk ak ñoom. Ba ci des mooy am na jagleel ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax moom Sëñ Abdou Lahad daa bind ci boppam, ci xalima boppam ne rut li dawaa man xidmatan li janaabikum hatta udaa yumaha bi sidqin yoxlamu. Yow sun borom, maa ngi lay ñaan nag ma tàggat ba faw ma sax ci di la liggéeyal liggéey gu dappetu nag ànd ak dëgg guñ xam. Daal ne xissi huna wa hana kaw ni abdakum wa xadimakum bi mahabbatin laa tuktamu. Sama teraanga man Sëñ Abdou Lahad fii ak fañ jëm mooy nekk gi ma nekk di jaamu Sëñ Tuubaa, nekk gi ma nekk xadimu Sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal liggéeyal goo xam ne cofeel gu nëbbuwul moo ko lal. Tax bokk na ci ay jagleem liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne bi mu toogee xalifa Sëriñ Tuubaa di 68 ba ci 89, di 21 at, diggante boobu liggéeyal na fa Sëriñ Tuubaa loo xam ne mat na 31 milliards yu teg 500 mille ci 20 ans yooyu, 21 ans, 21 at yooyu. Waxtu yi moo ko dul may, waaye kon lu ci ne danañ ko détaillé, te loolu avant ñuy dévaluer la. Sëñ Abdou Lahad léppam xar baax la. Xoolal 21 at yi mu toog sax xar baax la. Boo dee xool sëñ Seexul Xaddim, doomam yi mu am tañ dund ñu xam leen, soo ko dee lim Sëñ Abdou Lahad mooy juróom-ñaareel ba. Danga naan sëñ Modou Moustapha, ne sëñ Fallou, ne sëñ Baara, ne sëñ Basiiru, ne sëñ Abdoulahi borom dër bi, ne sëñ Ibrahim Mbàkke, ne sëñ Abdou Lahad mooy juróom-ñaareel bi. Boo dee lim xalifa yi sëñ Tuubaa am, danga naan sëñ Modou Moustapha, ne sëñ Fallou, teg ko ci mu ñetteel ba. Gis nga juróom-ñaar yee di 7, boo ko multiplier ci 3 yi mu doon moo la jox 21, di xilaafa gi mu toogal sëñ, xilaafa gi mu toog dara am du hasard. Ba tey daana ñaan naan ak bëggam sëñ Tuubaa ak cofeelam sëñ Tuubaa, loolu rek doy na temu waxtaan. Ni mu ko bindee ci xalimaam, ni mu ko waxee ci làmmiñam, ni mu ko jëfee mu nekk ay acte, loolu doy na temu waxtaan. Waaye xoolal àgg ci bëgg sëñ Tuubaa ba naan maa ngi ñaan Yàlla ma bañ a weesu at yi sëñ Tuubaa dundoon. Bëggeel foofa la mën a yem.
Lii sëñ Abdou Lahad.
Bi mu génnee àddina, fee ñu ko denc di daaray kaamil, daaray tarbiya la woon. Sëñ Mandumbe nekkoon fa. Bi sëñ Tuubaa santee Tuubaa ba ab diir, fii ñu denc Seexul Xadim tey moo nekkoon néegub sëñ Tuubaa. Ba sëñ Mbàkke Kajoor baayam ñëwee di seet si sanc bi, sëñ Tuubaa dafa génn ca néegam boobu ñëw ci daara ji sëñ Mandumbe newoon. Def na fa juróom benn weer, ndax sëñ Mbàkke Kajoor def na fa juróom benn weer. Juróom benn weer yëpp néeg boobu sëñ Tuubaa newoon ci daara jooju di ci daaray kaamil, foofa la juróom benn weer yooyu sëñ Tuubaa foofa la ko def. Néeg boobu mooy tey fii ñu denc sëñ Abdou Lahad ci daaray kaamil yi, nga xam ne sëñ Tuubaa def na fa juróom benn weer. Xam nga sëñ Mourou Mamoun Niang dafa wax ne xaasal xinaayata wal wilaayata xabla añ fal yaadaril xumru alladi yatakallamu. Sëñ Abdou Lahad làq na inaaya, am na wilaaya, Lu njëkk muy mesure ila an yabluxa la bëggoon wax, mu def ko ijaaz. Xam nga ñu bari dañuy xaar ba am 40 at, li Alxuraan naan wala maa balaxa asuddahu aataynaahu hukman wa hilma. Ñu bari dañuy xaar ba am 40 at wilaaya soog leen a dugg si. Sëñ mun maama ñang ne xinaaya nag ak wilaaya moom da ko am te booba amagul 40 at. Xoolal sëñ Ibrahima Jaxate nee na bi Sëriñ Tubaa jógee Njaareem ca wam sa seen di ñibbi si Tubaa fii mu nekk ci jumaa ji, nee na maag sëñ Abdou Lahad ñoo bokk benn lal buñ tëdd. Sëñ Alsaan Jaxate doomi sëñ Njàmbaar Jaxate moo leen doon jàngal. Nee na dañoo tëdd ba guddi gi xaaj, sëñ Abdou Lahad dama pëkk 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 Abdullahi Jaxate, ma jukk ne ko lan la, mu ne ma sëñ Tubaa mi ngi ñëw Tubaa. Ma ne ko bàyyi li ngay wax, sëñ Alsaan mi ngi nii di ñu dégg. Nee na mu toogaat ba ci yàgg ne ma jugal jugal, ma ne ko lan la, mu ne ma indi nañ sëñ Tubaa Tubaa. Ma ne ko noo ko xamee, mu ne ma xet gi moo ma xeeñ. Sëñ Alsaan Jaxate, sëñ Abdoulaye Jaxate ne ko sëñ Alsaan mi ñuy jàngal mi ngi nii den ak ñun, ndax seen néeg ñoo taxaloo, noppil bala ñu ñëw dégg. Neen sëñ Abdoulaye na tekk ci kaw lal bi ab diir ba ci yàgg ne ko dem naa sax ñañ ko def ñañ def ña ko def ca ron bépp ga. Bañ xëyee suba lañ dégg xew-xew bi. Sëñ Abdou Lahad mi def loolu 13 at ci la toll, ndax bal sa sin la gane àddina, wam sa sin la sëñ Tuubaa ñëw fii mu nekk ci jumaa ji, 13 at. Moo tax sëñ Mourou Mamoun Niang ne am na xinaaya, am na wilaaya lu njëkk muy masoor. Am na taalibeem bu faatu woon, xam naa turu dëkk ba, ñu bëgg koo yóbbu Tuubaa ci jamono jooju, mel ne dafa am ñu gàntal. Sëñ ba ne leen jëru ko, nañ ko bàyyi. Ñu waajal ko ba toll ci war koo dugal ci bàmmeelam, sëñ Abdou Lahad ñëw bañ dugal ko ci bàmmeel bi ba àgg, sëñ bi ne nañ ma may tuuti ma ñaanal ko, woo ay nit ne nañ indi kaala ñu muur ci mbalaan mi. Sëñ Abdou Lahad sukk sëgg ci biir bàmmeel di ñaan lu yàgg, ba ci yàgg mu ne nañ muuru kaala gi ne suul leen. Bañ suulee fekk ñu fa dara, yóbbu na ko Tuubaa. Am na ci yoo xam ne sax neexuta nettali. An xastani min faj'atil mawti allati kaanat muwajjahatan wa inni a'lamu. Sëñ mun woon ñeg moo ko wax, yow si Abdou Lahad musal nga ma ci deegu bett gi ma jublu woon, yaa ma ko fanqal, man xam naa. Li mu def ci ay xar baax mu ne su ko lim. Gis nga 1978, 1978 daaram jee ñuy wax Touba Mouride daf ca am ñaari donga yu gaañu yoo xam ne dañoo taf solo, kii daa gaañu ci at mii, ci déwén sa kee gaañu, te ñoom ñëpp ñu bokk benn baay. Kenn ka ma nga tuddoon Cheikh Diouf, ka ca des ma nga tuddoon Abdou Diouf, mooy daara yi Touba Mouride. Ka leen juróon mooy ku ñu wax sëñ Amor Diouf Ibnu sëñ Momar Diouf jatti. Ka mujj ko ba sëñ bi demee ci dëj ba ba àggal la wax ne bu fekkee am naa ab cër ci sëñ Touba, li fekk maa ngi dund sa doom bu mu fi faatooti. Waxuma la doomi kooku, waaye daara ja sax far kenn faatawut fa ba ne sëñ Abdou Lahad génne àddina. 78 ba 1989, kon diir bu yàgg la. Keroog bañ ko tàggee soxna moom sëñ Touba, dane li fekk maa ngi dund ñaantuma Yàlla tiim doomi sëñ Touba. Ginnaaw soxna moom yi kenn ginnaaw àddina ci doomi sëñ Touba yi. Ba mu génn àddina nag ñu soog a dem. Xoolal, am na ku ne ci jataay bi fii, am na lu mu fu mu jaar ak sëñ Abdou Lahad. Xëy na du bëgg ma wax turam.
Dafa yoroon biir buy metti, mi ngi ci jotaay bi di ma dégg, biir buy metti la yoroon, sonal ko lool. Nee na àgg na ci biir bi bu daan metti ay heure timis lay doon, daanaka day mel ne da ngaa jël paaka di xotti ci biir biiram. Nga xam ne nee na daanaka àggoon na ci bëgg, maanaam bu xaru dagoon mu xaru ngir mettit. Mi ngi ci jotaay bi di ma dégg. Ay mbokkam fu ne dem nañ fa, fu ne fu ne dem nañ fa ngir bëgg mu am saafara. Yóbbu nañ ko ci hôpital yi, gisuñu dara. Fuñ xam dem nañ fa, gisuñu ak tan. Bañ yëgal ko Sëñ Abdou Lahad, am genn kilifa gu dem ci moom di mbokkam, yëgal ko Sëriñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad jël saafara ñaan ci, ñu fekk ko njaareem jox ko ko. Keroog bañ ko joxee saafara si mu naan, ba fi mu toll nii la gëjee yëg mettit woowu. Kooku mi ngi ci jataay bi fii. Te lu ko jiitu, lu tax mu nettali ma loolu, dama ko doon nettali loo xam ni yaayam moo ko seqoon ak Sëñ Abdou Lahad. Yaayam nettali ma ko man. Yaayam nee na dafa feebar feebar bu méttee métti ba nekk hôpital. Nee na ma la ma mujj dégg daal mooy médecin yi ma doon tiim, yi ma tiimoon daal, la ma mujj dégg ci ñoom daal ñu ne saye. Nee na loolu laa njëkk, loolu laa mujj dégg, antuma ak sama sago. Nee na diir bu yàgg ma jekk-jekk mel ne damaa dégg asamaan si di xotteeku, am lu riir di ñëw. Nee na riir di ñëw ba agsi ci man na cëpp. Nee na muy jëm si Abdou Lahad, mu daal may raay.
Daje Seex Abdou Lahad. Bu ko ñàkkati, bu ko ñàkkati, bu ma ko jox, bu ko ñàkkati.
Nee na mu daal koy raay. Nee na ba mu ko raayee ba noppi, sëriñ Soxna moom itam na cëpp ci wetam. Nee na mu ne xefeet daal di ne man daal dama yaakaar ne, nee na li mu évalué ci xelam mooy moom daa faatu bañ war koo denc, moo tax ñii ñëw, ndax bokk la nag moo tax ñii ñëw. Nee na ma dégg jumaa juy noddu tàkkusaan, ma ne ah kon faatuma. Nee na daal di jug toog. Nee na médecin ba fa njëkk romb ba ma séenee ma jug toog, daa yuuxu ne diw jug na, tudd ci turu kooku. Nee na médecin yépp dajaloo ñëw fa. Ba tey bokk na ci xar baax yi Sëñ Abdou Lahad def. Sëriñ Cheikh Ndiol moo ma ko nettali, moom Sëriñ Moustapha Bassirou rahmatullahi alayhi. Sëñ Abdou Lahad da ko doon traduire loo Masaalikul Jinaan, mu am ci pësteef, traduire ko traduire bu leer ci bu gaaw, ñëw jox ko Sëriñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad bég lool, ne ko xaalis lu ci ëpp? Mu ne ko milliard. Sëñ Abdou Lahad ne ko balaa déwén danga ko am. Balaa déwén jooju sëñ Cheikh Ndiol nee na ma mu am 3 milliards. Nee na ma wut ñetti mallette, mallette bu ci ne ma def ci 10 millions. Benn ba sëñ Abdou Khadir moo ne woon sama sëriñ, moom laa ko jox. Ba ci des barabu sëñ Touba laa ko yóbbu. Ba ci des ma yóbbul ko sëñ Abdou Lahad, ne ko yaa ma waxoon da nga am milliard, am naa 3 milliards, 10 millions yi yaa ko moom, boo yokkee ma yokk, da koy maame. Man sama waajur wu jigéen, sama waajur wu góor, 89 dafa def accident, ñu entré ko hôpitalu bi nekk Kaolack. Sëriñ Abdou Lahad, sëñ Seexuna mii di waajur sëñ Jili, moom la njëkk a yebal mu ñëw seet si ko fa. Feebar mujj garaaw, ñu yóbbu ko Dakar principal. Am na bis boo xam ne pikiir nañu ko lu mat 100 pikiir ba pare nag ne ko na nga maytanu ko deret génn ci yow. Mu mel ne lu doon secretu deret tàmbalee génn ci moom. Médecin yi jëm koo arrêté, jëm koo arrêté, mënuñu ko arrêté. Ñu ne ko saye day faatu. Ba moom defoon na testament, la mu bëggoon a batale yépp mu batale ko.
Yónni ku ñu wax Baye Mbaye Touré ci Sëñ Abdou Lahad. Baye Mbaye Touré bi mu ñëwee ci Sëñ Abdou Lahad dana ko fii ma toog nii de, bu ñu ma fa demee ne faatu na du ma ko weddi. Lii moom maa ko fekke. Bañ ko ko waxee, Sëñ Abdou Lahad ne ko Seex noppeeguma ci moom, moom de demagul. Daal di jël biteel ñaan ci, ba muy dem mu waat ko ñaan ci, ba muy dem mu waat ko ñaan ci, ba mu ñetti yoon daal di ko yebal ci Sëñ Abdou Khadir. Mu dem Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Abdou Khadir ñaan ci. Bañ àggee Sëñ Abdou Lahad danoon na ngeen fexe rek ba mu dugg ci gémmiñam. Bañ àggee mënut a jaar ci gémmiñam, dañoo woo benn médecin mu jaar la ko ci perfusion. Wallahi alazim, koo xam ne médecin yi waxoon nañ ne yow cliniquement tu es mort. Bañ ko joxe saafara soosu ci guddi googu ci la wér peleng. Ba 3 heures du matin laataa jot jugal na boppam fa mu tëddoon dem ci wanag wi dellusiwaat, daal di wax ku ñuy wax Mor Ndiaye moo nekkoon ak moom ne ko wool ma Nasiru Touré rakkam la. Mor Ndiaye nee na ma bi ma woowee Nasir ci heure boobu ne ko Alaaji Seex moo la soxla, dane ko bul ma fontoo, man nag laa, bu fekkee daa faatu wax ma ko. Alaaji Seex mi ma bàyyi fii léegi ñëw noo ma waxee mooy wax ak man, teg maa wax li xew, man nag laa. Mu ne ko defal ndànk, moo la soxla, moo bëgg a wax ak yow. Soo ko ko jox mu wax ak moom. Bañ xëyee suba médecin ba ko doon traité ba mu ñëwee fekk ko mu toog di waxtaan ci biir njabootam, bis boobu la génn hôpital. Médecin bi ba mu laajee li xew ñu wax ko saafu jóge si iblaat, dane ana biteel ba, ñu jox ko ko mu di ci siitu di ci raayoo ne sëriñ bii fajul ko feebar, daa dekkal ko faatu. Médecin bi wax loolu. 89 dundaan na ba 2007 la soog a génn àddina. Moo tax sëñ Iblaay Jaxate ne ko yaa man yasiidu wa yaa man yanxusul ajala. Yow sëñ Abdou Lahad yaay yokku yaay wàññi ak dund ni mu la neexee. Yokk na waaye wàññi na. Am na ci yoo xam nag dafa neexuta waxtaane. Xoolal Sëriñ Basiiru Touré, doomi sëriñ Abdou Karim Touré la, moo daan jot leen lu bare bare Sëriñ Moustapha Basiiru. Moo ma nettali ne sëriñ Abdou Karim Touré bi mu génnee àddina ñu war koo yëgal sëñ Abdou Lahad, fekk sëñ Abdou Lahad ma nga belal. Nee na bañ àggee dañoo fekk sëñ Abdou Lahad fatu, waaye bi muy fatu nag dafa batale ne ku fi ñëw ak ku mën a doon bu mu agsi ci man, allahuma muy sant Touré. Bi ñu agsee laajte ñu leen sëñ bi daa fatu, waaye lu ngeen sant? Ñu ne ko Touré. Mu leen sëñ bi neewoon na ko sant Touré bu agsee nañ ko bàyyi mu jàll. Wallahi alazim, bàyyi bas nee na bi mu agsee damaa fekk sëñ Abdou Lahad teg ak càngaay, teg ay barkeelu. Damaa agsi waxuma ko dara, mu ne xanaa sunu bàyyi baax ba dafay jóge, daal leen di jox loolu. Sëñ Abdou Lahad nee na keroog ba ñu sëñ Abdou Lahad génne, ba sëñ Fallou génne àddina ñu koy denc, nee na maa ngi am kilifa gu ma dendal, su ma juumul sëriñ am sa Daaru Muxti la wax, nee na ñu ñaar ñoo dend. Waaye ci saasi rek laa jekki-jekki gis mbooloo mu bare bare moo xam ne du ñu ay nit ñëw di jaayanteeg man. Am na ci loolu sax neexut a wax. Nee na keroog ba mu jógee foofu jëm këram, rasulullahi ak sëriñ Tuubaa ñoo ànd ak waa ahlu badrin ñoo koy tertu ca bunt ba. Da koo nettali ak kilifa, da koo nettali kilifa, kilifa gi yéemu ci lool, mu ne ko yow danaa la wan waa ahlu badrin. Kilifa googu si Ibla wan na ko waa ahlu badrin keroog dafa xam. Am na doomi sëñ Modou Jaw Paxa joo xam ne doomam moo ma nettali ne daa xëy si Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad ne ko ndax xam nga sëñ Tuubaa dara? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kaay tey ma wan la sëñ Tuubaa dara. Nee na dugg ak moom ci ab néeg bàyyi ko fa nes ciiti. Nee na am naar bu xonq coy fekk ko fa nu yoon teg moom, te ay kees yuñ tëj la. Tooga moom ab diir daal di dem. Sëñ Abdou Lahad duggaat ci moom ne ko ndax kii la nuyu fii léegi xam nga ko? Mu ne ko déedéet.
Mu ne ko mooy Ibnu Anbalin ma sëñ Tuubaa wanoon sa maam, ma sëñ Modou Diaw Paxa doon def ca way wa naan araaniyal xadimu Ibnu Anbali baxdal mamaati wal mamaati xasbali. Sëñ Modou Diaw Paxa dana sëñ Tuubaa wan na ma Ibnu Hanbal ginnaaw ba mu faatoo ba am 100 at. Kama ko nettali sax nee na ma baayam sax defoon na ci ay bayit, waaye bayit yi da koo réer. Waaye ba ma ko nettalee laa ne ko ndax man maanaa bi nga wax sañ naa ci sadd ñaari bayit. Mu ne waaw, ma def ci ñaari bayit. Man ma ne araaniyal ibnul xadimu Ibnu hanbalin saafaxtuhu baxdal mamaati yaa rajul fa xultu yaa busraaya xad niltul muna waristu abi fii ruxyati Ibnu hanbalin. Loolu nag samay bayit la, dafa maa wax ne bayit yi moom yoroon na ko waaye da koo réer, waaye man maanaa bi laa way. Dama ne araaniyal ibnul xadim, doomi sëñ Tubaa wan na ma Ibnu hanbal ginnaaw ba mu faatoo, nuyu naa ko, jox naa ko loxo. Ma wax ne fa xultu yaa busraaya, ma wax ne yéem naa sama mbégte, xat niltul mun naa am naa xéewal, waristu abi doon naa sama baay fii roxyati Ibnu hanbal, ci gis Ibnu hanbal. Loolu sëñ Abdou Lahad def na ko fii ci Touba. Fi may daanee rek mooy dafa am lu arab wax. Arab yi dañoo wax ne kam min amwaatin taxyal xulubu bi dikrihimu, aka bari ñu sàngoo suuf te fu ñu leen tuddee xol yi yëngu, xol yi dund. Cheikh Abdou Lahad ci ñooñu la bokk. Waaye nag wa kam min ahyain tumiitul xuluba bi dikrihim, aka bari ñuy dund te fu ñu leen tuddee xol yi dee. Mën naa wax ne fi may daaneel rek mooy ku ñëpp xam fii ne woon wëllëre Sëñ Abdou Lahad, ñu di ko wax Mouhamad Lamine Gaye. Sëñ Abdou Lahad daa def ci moom ñaari xar baax, fa lay daanelee. 1966 ku ñu wax Ibrahima Faye ne woon la département Kaffrine moo ko jiite woon. Dafa waroon a gane si Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad digal Mouhamad Lamine Gaye moom mu ne ko wutal ma gàtt ma terale ko ko, faggul naa la ci da nga aji màkk. Ci diggante bi Mouhamad Lamine Gaye moom feebar feebar bu méttee métti ba naagu sax ci boppam ngir yaakaar na day génn àddina, ba yónnee ci Sëñ Abdou Lahad di batale. Ñooñu ba ñëwee Sëñ Abdou Lahad ne leen bu ngeen demee ne ko xanaa daa fàtte la ma ko waxoon ne ko da nga dem Màkka. Wallahi kooku dafa wér ba ca jaktasin 1983 bi soxna maam Asta di waajuru sëñ Siidi di dem Màkka, Sëñ Abdou Lahad boole ko ak moom mu ànd ak moom dem Màkka. Loolu mooy benn bi. Bu ñaareel bi mooy Mouhamad Lamine moomu, Modou Gaye moomu, bis bi mu génnee àddina Sëñ Abdou Lahad dana ko woon loo bëgg, mu ne ko xanaa dëkk ak yow ba faaw. Mook Sëñ Abdou Lahad rawante wuñu. Ajjuma la génn àddina, samedi, dimanche ca guddi Sëñ Abdou Lahad wàccub liggéey. Sëñ Abdou Lahad dafa digal Sëriñ Seexuna mii di waajur sëñ Jiili, keroog ba mu génnee àddina moom la digal ne nañ ko yóbbu Touba, sëñ Abdou Khadir jiite ko. Bañ noppee Sëñ Abdou Lahad na leen sarax si dañ ko jàpp 3 fan. Mbokk yi sax bëggoon nañ ñu def ko 7 fan, mu ne nañ ko jàpp 3 fan ndax Sëriñ Modou Gaye mii damaa mënta wuute daraam, te bu ngeen xaaree juróom-ñaareel fan lu ko gën a rëy mën naa ñëw ci seen kaw. Nga xam ne ajjuma wala alxamis ci la génn àddina. Bañ ko saraxalee ca suba ga la Sëñ Abdou Lahad wàccub liggéey. Kon lam doon wax nañ ko jàpp sax 3 fan ndax mënumaa wote daraam, xar baax feeñ na ci. Ba tey it xoolal ci mu jëm fan yi mujj ci belal daraan wax ne man de alal ju ma laal Nga ne ma bàyyi ma moomu ma. Booba génn génn day tàgge boppam, alal ju ma laal alal ji ne ma bàyyi ma moomu ma. Nga xam ne doomam yi ko miinoon kenn ku ne wéet na ak yow, wax ak yow, tàggu la ba nga xam ne sëñ bi daf lay tàggu. 25 fan ci kori la jóge Tuubaa dem Belal. Allahuma dellusiwaat na fi, waaye dellusiwaat boobu ñi ko xam bariwul. Dellusiwaat bi mag mu ñuy wax sëñ Balla Bousso ne woon Njaareem moo ko soxla, bëgg a ñëw, sëñ bi ne ko na ko bàyyi, damay ñëw Touba daje fa ak moom. Sëñ Abdou Lahad keroog oto Abdou Lahad Jaxate moom sëñ Saa Jaxate la dugg ñëw Touba daje ak moom ci keesam gu njëkk ga fa la yem, waxanteeg moom la may waxanteeg moom dellu. Ndekk lañ doon waxante sax xar baax la. Ginnaaw bi sëñ Abdou Lahad wàcce àddina lañ xam lañ doon waxante. Booba sëñ Balla Bousso dafa gis dem ak sëñ Abdou Xaadir ñëw di ko wax sëñ Abdou Lahad ne ko yaa ci man dara. Sëñ Abdou Lahad fa waxtaanu mujjee keroog, sëñ Abdou Lahad dana ko Balla Bousso na sa xel dal, donte 3 fan la maa koy jiitoo sëñ Abdou Xaadir àllaaxira. Sorante wuñ. Gis nga ca beral googu ci fanam yi mujj dajale na dongay tarbi ya fa newoon ca daara ja, waxanteeg ñoom, tagguwante ak ñoom, dindi 10,002 jox leen, ne leen lu ci waay fas da nga ko am. Ba ci yàgg sax mu ne lu ci waay fas fukkam da nga ko am. Daal nag bu fi kenn ñëw di ma laaj lu jëm ci mbirum nawet, daa fekk ñuy waaja toll ci waaja jéeg yooyu, bu fi kenn du fi ñëw di ma laaj lu jëm ci wàllu nawet, seeni nawete ngoogu lu fi waay soxla mu jëm ci wàllu nawet na ko laaj sëñ Seexuna mi, def naa ko muy seen jëwrin, moom itam Mewnu Jaxate di jëwrinam. Xoolal ba ci bisam ba mujj xar baax feeñ na ci. Fan yooyu muy waaj a génn àddina dafa yettulu ab bunt ci ginnaaw kër ga, defarlu ak sonori ci biir néeg bi nga xam ne fi la génn àddina, ñu defar ko ca. Bis bi mu génne àddina dimanche yooyu yenu naa dalal ay daayira. Bi ñuy dafaa julli tàkkusaan mu yeewi daayira yépp. Ginnaaw tàkkusaan mu dem néegu sëñ Baara Xuraja ca keppaar ga. Keroog ñoo fekk jataay ba Alaaji Jaxate ma dëkkoon Daaru Salaam ci la bokk, Abdoulaye Touré jàngkat, Baye Moustapha Sylla. Bi ñu laataa julli tàkk timis, sëñ Cheikh Saliou ñëw na fa, sëriñ Abdou Samad sëñ Sohaybu bu ñëw nañ fa. Bi mu julli timis la jóge foofu ci néegu sëñ Baara Xuraja bi fa la jullee timis. Bi mu laataa julli timis la woo Moustapha Sylla bëkk néegam boobu ne ko demal wool ma sëñ Cheikhouna muy waajuru sëñ Jili. Bi mu jógee foofu dem néeg bi nga xam ne mooy néegu sëñ Moustapha Bassirou, photo yaa nga fee. Bi mu duggee jàng li mu war a jàng ci xasiida, def ay lewraatam ba àggal, réglé fa ab situation boo xam ne bu fa amutoon dara yéeme. Mooy Allah Jaxate bi dëkk Daaru Salaam danaan def waxtu wu ne day nekk ak moom ba mu guddi mu dem. Keroog ba mu bëggee dem dana ko toogal, yow damaa soxla dañuy ànd Daaru Salaam. Boobu màggal Daaru Salaam soriwul, moom mu yaakaar ne màggal Daaru Salaam lay wax, waaye sëñ bi feneen lay wax, ndax ñoom ñaar soriwuñ seenu dem àjjana. Waaye ndeke des dafa des Allah Jaxate des am na njariñ, danaa ko leeral ci kanam. Allah Jaxate toog fa di ko xaar bañ tollee ci minuit, sëriñ bi ba sone bi sëñ Moustapha Sylla bëkk nekk ñëw, mu ne ko dama doon xool ndax baax na. 2 heures du matin mu sonewaat sone bi, Moustapha Sylla jëmu yëglu yëglu, kenn waxul dara, mu dugg ci biir fekk sëñ bi waajal boppam tëdd. Alaaji Jaxate moom moo waxoon ne ko toogal damay ànd ak yow Daaru Salaam, Allah Jaxate moom moo ci guddi gi moom la sëñ Seexuna àndal ñu jële sëñ Sohaybu ak sëñ Abibu. Kon dundam lépp xar baax la, ba ci génn àddinaam sax xar baax la. Fi may tëjee benn muy Daaru Salaam Burki Barka, dañ ko faa joxoon suuf mu sédd, mu jël ca sédd la ca donga ya, am koo xam ne lañ ko jox daa mel ne dafa tuuti, mu ne sëñ bi da ngay ñaan ci côté bii ñu dolli la ci. Sëñ bi ne ko déedéet, du ma ci ñaan dara, xanaa xamoo ne li sës ci man fii sama rakk ji ñuy wax sëriñ Saaliw moo ko moom, te loolu 1945 la. Daaru Salaam ak Burki Barka moo xel xom ñu sësaloo. Sama waajur bu ñuy wax Nasiru Touré nettali na ma ne dafa ànd ak sëñ Muntaxa ñëw ci sëñ Saaliw ginnaaw ba xel xam amee. Sëñ Saaliw ne ko damaa bëgg ngeen dem barabu sëñ Tubaa santal ma sëñ Tubaa, bu ngeen fi jógee ngeen dem barabu sëñ Abdou Lahad santal ma ko, ndax su ma jotee ci xel xam Yàlla ak mooma. Ñu dem ba ñëw, biñ demee ba ñëw mu ne li tax ma wax ngeen santal ma sëñ Abdou Lahad mooy su ma jotee foofu Yàlla ak mooma. Daa am ay jamono ma di ko lijjanti mu jafe lool, ma ñëw di ko ko wax, mu ne ma soo ko bëggee da nga ci jot. Ma ne ko bëgg naa ko, mu ne sa baay lu fi ne ak lu fi way am moo la ko jox, boo ko laajee sa baay mu jox la ko. Moom itam feebar na fi feebaram bu méttee métti, moom sëñ Saaliw. Sëriñ Cheikh Jaxate moo yoroon soxna may laat mi bokk sëñ Cheikh naa lépp, seeti sëñ Saaliw ba ñëw ne ko sëñ bii de ne ma ko gisee de xam naa ne sama xel ñaaw na ci njort lool. Sëñ Lahat ne ko na sa xel dal, xanaa xamu ne xilaafa gii ma yore dana dem ci loxoy Saaliw moomu. Xoolal soxna may laat mas naa sëñ Abdou Lahad mas na ko jox di ko togg la ab añ mu jëm si ci moom, mu togg ko ba àggal, sëñ Saaliw ñëw ci kër sëñ Cheikh Jaxate ngir sëñ Cheikh Jaxate wat ko ndax daana ko wat. Bañ paree heure añ jot, sëñ Cheikh Jaxate laaj soxna may, soxna may ne ko li ma sëñ Abdou Lahad doon toggaloo de moo fi nekk, waaye ñoom ñaar benn la, naa ko ko jox. Ñu indil ndab la sëñ Saaliw, sëñ Saaliw jëfandikoo ci ba noppi, soxna may jël ndab loolu yóbbul ko sëñ Abdou Lahad ne ko yaa ma ko doon toggaloo de, waaye sëñ Saaliw dafaa ñëwoon, ma xam ne yéen ñaar benn nga, ma jox ko mu jëfandikoo ci. Sëñ Abdou Lahad dafa yëkkat 100 000 ne ko yow dama la koy neexalee, yow mi ma jox def sa doomi sëñ Touba. Bëggoon sëñ Touba lool. Xoola am na doom ñu ñuy wax sëñ Bamba, sëñ bi daa nekk belal ñuy ay tut tànk saal ba ñu yéeg ci fauteuil ya, sëñ bi di leen ko tere, sëñ bi di leen ko tere ngir yar leen. Bis mu dégg xale ya ne foofu ci kaw fauteuil ya, mu gëdd leen, ana ñu ne foofu, génn leen, ku ne foofu? Mu ne ko man la sëñ Bamba. Mu ne ko toogal de. Bis boobu dañoo yenn foofu mu di leen di jox ay teraanga. Ñëw na sama kër waajur, fekk ñu def fa photoom ak photo yeneen sëriñ ak photo sëñ Touba ñu nekkandoo ci kaw. Bi mu agsee dafa tudd Yàlla, daan ne photo yii buñ ko dindi wàccewul ba mu des sëñ Touba du ma toog. Daan ne xanaa xamoo ne kii kenn warta nekkandoo moom ci kaw. Ab daayira jóge na Dakar indi ay photo, ay carte membre def ci photoom, ñëw wan ko mu xool ko ba àggal neen baax na, rafet na lool de, waaye da ngeen ci def photo sëñ Tuubaa mi nga xam ne du xew yi. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Li ñuy nettali ci moom nag di ay xar baaxam ak ay jagleem, liñ ci jublu nit ñi gën koo sopp, buñ ko soppee topp ko, ndax topp gi mooy li ñuy jariñ, bëgg gi mooy li ñuy jariñ. Sëñ Tuubaa nee na waliw yi xaarifini billaahi yi nga xam ne dañoo mat bàkkaaru ñaawteef ñu leen sopp, sun borom da koy soppi ay rafet rafet. Ku dem ci xikmate ci rasailun fi bahri aj wet seel xa dem fekk fa. Te daan nag lii ma ci wax moo ci gën a tuuti, ndax am na ci loo xam ne def ko bind, def koy xam, sant ci Yàlla.
Maa tahabada mutahabidun bi akthari min mahabbatil awliyaa yi. Sëñ Tuubaa nee na, te junni di moo ko waxoon mu nettali ko, kenn jaamul Yàlla lu ëpp bëgg waliyu Yàlla yi. Maa tahabada mutahabidun bi akthar min mahabbatil awliyaa yi. Fi may jeexee nag muy Mbooro gi, Sëñ Tuubaa ñëw na fi, wax na fi loo xam ni xar baax la. Maa ngi ko dégg ci Ablaye Jaxate, maa ngi yor kaset ba, ku ñëw ma tegal la ko. Nee na sëñ bi ñëw na fii Mbooro, dex gii sëñ bi duy na fi satalaam jàpp fi. Bañ paree daal ne suñ borom xamal ne ma ne sama dëkk bee di Touba danañ fa sàkketoo seng. Sëñ Ablaye Jaxate ne tey jii ñu ngi sàkketoo ciment. Nee na wëlli wu sëñ Touba fonk moo ko nettali, nee na ñoo ànd daal di ne suñ borom xamal ne ma lii nii muy dex gi dana am sama dëkk bee di Touba. Loolu sëñ Touba fii la ko waxee muy Mboro. Sëñ Ablaye Jaxate nee na wëlli wu sëñ Touba fonk moo ko nettali. Sëñ Tuubaa nag ay mbiram am na ci loo xam ne mënu su ko wax, ndax ku ko sikk sàkka di yëfër. Xoolal Minanul Baaxil Xadim fii mu'jizaatil Baaxil Xadim, sëñ Tuubaa dane laa yasakku fii kawnihaa kama katabtu ilaa kaafirun billaahi al ahadi samadi. Li ma bind ci téere bii ku ci sikk sàkk mooy da ngaa wedd Yàlla. Te ma nga tàmbalee ci xustu xayaatan laa turaa li xayri mu'jizan baana tabxaa li usni xayri. Sëñ Tuubaa nee na nopp bu Yàlla def aw yiw, aw yiw namm ci aw yiw, nopp woowu dana dégg turu sëñ Tuubaa. Te làq naa dund goo xam ne keneen du ko gis ci ku dul man. Kataba yi si Iblaat bindoon gis naa ko, am na ci loo xam ne xel mënu koo nangu, waaye danaa ci wax ñaar yoo xam ne tolloo na ak ñun, waaye am na ci loo xam ne moom ëpp na dégg-dégg doomu aadama. Daa ngeen dégg sëñ Saam naan si Iblaat wan na ma ci loo xam ne dama ko wax mi def, wax na dëgg. Am na ci loo xam ne koo gis boo ko waxee sax yow mën nañu laa dëkkal foo dëkkul. Waaye danaa ci nettali ñaari kataba yi. Bu njëkk bi dane kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi al xuruf salaba allahu tabaraka ilayhi barakaatu jamihil awliya. Dana ki bind araf yii sun borom rikk na mboolem barke bu wëliyu mosoon a yor rek rikk na ko jox ko ko. Ba ci des dane ki bind araf yii sun borom dogal ne mboolem wëliyu bu mos a am ci aadama ba keroog ñuy wal bëft gi, wëli bu fi mos a am man sëñ Tuubaa maay si sëriñ ci man nga jokk. Moo tax mu ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Képp ko am wilaaya xam nga ne man sëñ Tuubaa kiimtaan laa ci kimtaanu suñu borom yi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.